Mu di leen nàmpatal ci Yàlla, yonent bi ak Serigne Touba.
Lii nuy yeesal, lii tàmbalee yeesal, fas yéene cee sax, mu di sell ak sellal. Buñ ci saxee Firdawsi la ñu jëm.
Konte nag sëriñ bi, mënuma lu dul félicité ci loolu. Ma di la gërëm aussi ci liggéey bi ngay liggéey, ci li ngay def ci xale yi.
Xam nga dafay liggéey boo xam ne.
Xam nga dafay liggéey boo xam ni.
Àndut ak sella di.
Àndut ak sella di.
Te it maa ngi leen di wax loo xam ne.
Te itam mi ngi leen di wax loo xamante ni.
Ñëpp laa ci def seede.
Ñëpp la ci def seede.
Li ñuy tuddee yàmba.
Li ñuy tuddee yàmba.
Képp koo xam ne.
Képp koo xam ni.
Yaa ngi ko ciy def.
Yaa ngi ko ciy def.
Tey ñëw di bokk ci Allahu waahidun ji.
Tey ñëw di bokk ci Allahu waahidun ji.
Ñaara fi nekk.
Ñaara fi nekk.
Allahu waahidun.
Allahu waahidun.
Defaroo ci.
Defaroo ci.
Mbaa yàqoo ci.
Mbaa yàqoo ci.
Boo xamee ni yaa ngi tox yàmba.
Boo xamee ni yaa ngi tox yàmba.
Te di ko nëbb Modou Kara.
Te di ko nëbb Modou Kara.
Jarul ngay bokk ci Allahu waahidun ji.
Jarul ngay bokk ci Allahu waahidun La nga cay jële doo ko attan.
La nga cay jële doo ko attan. Déedéet.
Déedéet.
Daf lay yóbbu.
Daf lay yóbbu.
Yéenewu ma ko kenn.
Yéenewu ko kenn.
Képp koo xam ne da nga koy def.
Képp koo xamante ni da nga koy def.
Te nanguwoo ko bàyyi.
Te nanguwoo koo bàyyi.
Te bañ lii ma wax gàllankoor la.
Te bañ lii ma wax gàllankoor la.
Bay boo nga jéem a def ay pexe noo gisee ak man.
Booy boo nga def ay pexe noo gisee ak moom.
Leeral ma ni da nga koy def.
Leeral ko ni da nga koy def.
Li ngay def ci xale yi ak nga dem ñi nga xam ne ñi ñoo ci gën a situation yi gën a metti, nga fexe ba récupérer leen socialement, delloo leen ci biir société bi. Mais nun duñu ko def nun.
Ñett yooyu la yonent bi bëggoon. Cheikh Amadou Kara def na ko. Ci ñan? Ci ñan la ko def? Ñoo xam ne dañ leen doon jàppee ay wuyu, ay agresseur, ay ñu ne ci lëndëm. Waaye moom fa la gën a mëne, moom fa la gën a mëne, ndax moo ne woon ñu baax ñi ba ñuy jug di tànn, bëccëg la ñu tànn, dañu xool lu set ñu tànn, lu tax ñu ba fa. Ñu baax ñi fi nekkoon ñëpp jiitu sëñ bi noonu lañ def. Moom ba mu ñëwee di tànn, nee na moom guddi la ju guddi tànnul, la fa nekkoon lépp la buub lépp. Waaw, te bu biir setee, bu biir setee mu setal lépp. Ñoo ngi nii set wicc.
Ñu yor réew mi duñu def nañ ko. Da ngay sàcc fii wala nga kilifale, ñu ne la 10 ans nga dem, ñu tëj la, après ñu bàyyi la nga dem. Yow nag ñooñu nga dem dina récupérer, loolu lu baax la.
Matar, xanaa xamoo ne, toogal, toogal.
Sëriñ bi ne xanaa xamoo ni.
Matar, xanaa xamoo ne yow bonoo.
Xanaa nee na yow Maxtaar bonuloo.
Ku mel ni yow it bonul.
Ku mel ni yow it bonul.
Gis nga tox yàmba.
Gis nga tux yàmba.
Fa mbon gi nekk laa leen bëgg a wax.
Fa mbon gi nekk wax.
Ndax doomu aadama matul.
Ndax doomu aadama matul.
Ak ñàkk matam.
Ak ñàkk matam.
Moo waral Yàlla jox ko xel.
Moo waral Yàlla jox ko am xel.
Boole koog moom fii ci jamono.
Boole koog moom fii ci jamono.
Bëgg muy mottalikoo ci xel mi.
Bëgg muy mottalikoo ci xel mi.
Moom yàmbaa nag.
Moom yàmbaa nag.
La muy def, na muy def xel dafa baaxul.
Na muy def xel dafa baaxul.
Day yàqum xel.
Day yàqum xel.
Te ab jullit.
Te ab jullit.
Luy defar xel.
Luy defar xel.
Moom la war di def.
Loolu la war di def.
Amul ay bokkuma ci ñi muy yàq seen xel ak yooyu yépp waxi caaxaan.
Amul ay bokkuma ci ñi muy yàq seenum xel, loolu lépp ay waxi caaxaan la.
Ak mbirum iblis.
Ak mbirum iblis.
Parce que nit koo gis am na lu ne ci moom, waaye mënu ko nekk lu négatif loo xam da nga ko jël sànni fële. Loolu dafa complété ñun li nga xam ne moom la ñu moo di suñu liggéey. Xëy na noo ko war a mën a def, yaa ngi koy def, kon nag ma gërëm la ci. Yow yaa ngi am beneen sens boo tax moom nga koy def, mu war loo xam ne ni ñun ñoon la waroon. Te ni nga leen di récupérer, ñun mënuñu ko.
Koo xamante ni bi da ngaa jóge fii di jële lu ci grotte yi. Président ngi nii, du ma bàyyi ma fen. Yónnee naa ko, yónnee ma ko sax booba dafa fekk mu ñëw kër ga ma jox ko ko. Mu nekk benn postière bu mag, ñu nekk 650, ñëpp def yaramu neen. Ay drogué, ay criminel, ay voleur, ay lu ne. Ma yóbbu leen ca àll ba ca Lansar, su ngi leen ci naaj wu tàng di leen manœuvrer.
Di leen waatloo par groupe. Ku daan rey nit tàllalal sa loxo, ñu tàllal, ma ni féetal leen nii. Ku daan sàcc tàllalal sa loxo, ñu tàllal, ma ni leen féetal leen nii. Ku daan drogué wu, ñu tàllal, ma ni leen féetal leen nii. Nag
Dañu wax jaam yi kan mooy Diakra. Bu nekkuloon Diakra kon demee na neneen. Nañ ku ci nekk li la Diakra defal wax ko. Ñun ñii, ñun ay criminel lañ. Ñun dañ doon rey, di agressé, di sàcc, di agressé bëccëg ndar kàmb, di cambriolé, di jaay yamba, di gees, di def lépp. Diakra tey moo ñu fekk ba ci biir kaso bi. Juge justice mu ne ñun nous sommes nuisibles à la société. Diakra bu mu ñëwee Saame dafa ne yéen ñi di defar société bi ëllëg si ngeen bokk. Ñun xëyuñu rek baax de. Ñun xoolal moo tax ñii sant Diakra. Ku si nekk li la Diakra defar waxoo. Ñun xëyuñu rek baax. Ñun si goudron bi lañ Diakra jëlee, si tunnel yi.
Ku nekk nañ ñëwaat tey ne da nga koy bàyyi wala doo ko bàyyi. Te ci grotte yi laa leen doon jëlee. Ku def loolu ci réew avant yi yëpp yi xew ci diiwaan, ci cimetière yeeg hôpitaux yeeg yeneen ak yeneen. Ku
Na ci li ràññu ko seenub liggéey bu ñu fàttalikoo ci atum 2005 bi mbënd mi laalee Sénégal, ñoom ñoo futteeku ngir génne ci ndox mi lu toll ci ay junniy junniy kër fu mel ne Pikine ginnaaw raay te mu nekk fii ci Ndakaaru.
Gàttal daal, li Cheikh Modou Kara Mbacké noonu def ay fanweeri at ci ginnaaw ñu ngi koy def waa diwaan, di ko ànd ak ndawi réew mi ñëpp, di may ay don de sang, di dimbale nit ñi ci fépp foo xam ne lottu nañ. Te nag mbindee fi njabootu suñu borom lañ ko ëpp njariñ ci ñoom, suñu borom gën laa bëgg. Yonent bi saa sallam dafa wax ni man de nit ki ni kii ni muy duggee àjjana dina ma jaaxal. Ñun ko kan yow yonent bi Yàlla bi? Mu ne ki nga xam ne daa ñaawal ak dëkkaaleem ba ay dëkkandoom gërëmuñ ko ci doxina mu ñaaw. Waaye Cheikh Modou Kara ku ko xam gis jëf ju rafet ji xam ni waa Mermoz jëppiwuñu ko, waaye waa réew mi jëppiwuñu ko, ndax lu man ci luy yàkkal li, lu man ci luy naatal ak day rafetal tey taaral mi ngi koy def, jiital ci ak njabootu boppam nag te xaaru ci waa góor yi kenn wala jërëjëf.
Ku def loolu cim réew, ah dem ba am bëkk néeg boo xamante ni bii nee nañ bëkk néeg laay te mu danaan tëral nit ñi teqet rendi.
Ñun ñii, ñun ay criminel lañ. Ñun dañ doon rey, di agressé, di sàcc, di agressé bëccëg ndar kàmb, di cambriolé, di jaay yamba, di gees, di def lépp.
Te léegi nangootul a xam loolu mbaa musu caa jaar.
Ndax bu dee sàcc kenn dàquñu ko woon, bu dee tuxum yamba kenn dàquñu ko woon, bu dee naan sàngara kenn dàquñu ko woon. Waaye loolu grâce à Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moo tax lépp ñu teg ko ci suuf. Kenn dàquñu luy nduroon affaire de waaw déconnage mbaa cambriolé, mais grâce avec le général de Bamba Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moo tax nangootuñu dégg lu mel noonu. Te fu ñu toll nii tey ñëpp ñu naw, ñëpp fonk ñu, fu ñu toll ñëpp a naw ñu, ku ñu gis yéen ñu sa alal jox ñu ko. Kooku du liggéey ndey, du liggéey baay, kooku jëmmi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Kon adduna bi wax ma la tàmbali ci réew mi, parents yi ñëpp war a maase si rë jërëjëf teeti Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, sant Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
9 heures laa daan départ, waaw, jàdd ci koñ bi teg samay bière balaa métti 8 heures du matin jot na. Diggante 21 heures ak 8 heures du matin nag lu ne ci xaj léppay dagan ci ñun. Waaw, waaye ndokk bi ñu Yàlla booleeg Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, le sauveur de l'humanité. Mi mel ni jërëjëf.
Yooyu ku ko dem cim réew defe naa ni dara nga fa. Waaye mu mel ni man a te du man kenn kee ki waral bis bi. Loolu na ko Sénégal yi xam.
Parce que ñun mënuñu jël xale yi génne leen fi loolu ñu la waatal. Non, duñu ay sëriñ yuy waatloo nit. Kon nag
Fexe nga ba xale yi ñëpp ngi góorgóorlu jàngi, muy lu bees ci réew mi, parce que foogoon nañuy fii ku demul école jàngul tekki woo. Fexe nga ba ñu gëm ne xasaayid yi ak alxuraan ak addis, kenn ku ci jàpp ak lu waay mën a jàng du raw ci lenn. Ñu ngi la ciy gërëm.
Loolu tamit maa ngi la ciy félicité, di la ci gërëm, ndax éducation, maanaam yar nit, formation, jàngal nit moo war a jiitu lépp, moo war a jiitu lépp. Ku la ko ëppale rek moo la mën ci àddina bi. Ku la ëpp nit ñu am xam-xam moo la ëpp, moo la mën. Moo na éducation boobu nga leen jox, maa ngi la ci encouragé. Xam naa sama man-man barewul, waaye xëy na du ñàkk benn bés mu mën la cee dimbale. Defaguma ko ba tey nag, waaye xëy na mu mën a am.
Kara Sécurité am na itam daara joo xam ni mi ngi ko am fii ci banlieue bu Ndakaaru.
La ko tax a jóg nag mooy fexe ba gone yi nga xam ne dañoo jàdd yoon, ñu dajale leen, yar leen, tàggat leen ba nu mën a tegewaat ci yoon.
Fii maanaam mooy Daaru Salaam, centre de redressement et de suivi la. Fii maanaam ku su koo xam ne da nga dem ba tàqale ko sa sago, say mbokk wala say yaay wala sa papa dem na ba sonn ci yow, da koy jox sëriñ bi. Bu joxe sëriñ bi indi ñu ko fii, ñu teg ko ci yoon, teg ko ci siraatal mustaqim. Li la sëñ bi œuvre pour Dieu à travers les hommes, parce que Yàlla boo koy liggéeyal ci biir nit ñi nga koy liggéeyal, doo ko liggéeyal ci ay xar wala ci ay bëy. Nit ki nag kenn du ko sànni, nit ku ki ñuy sànni amul, wala ñu la armeel dof yaa ngi amul fenn. Kon nag sëñ bi loolu moo tax mu jóg liggéey boobu nag day set koo xam ne dañ ko sànni woon, li Baye Moussa Ka wax, bu fekk ñëpp xëy woon ay cosaanam, mu defar ko ba ñëpp faale ko ngir boromam.
Ñoo xamante ni bii ay niti état la ñu te seeni doom bu ñu leen jaaxalee, au lieu que ñu ko yóbbu ca kaso ba, ca ñoom lañ ko yóbbu. Bu ñu jànguloon alquran, ñu mën faa jàng alquran, fer fa ijji, mën faa jàng xasaayit. Ci loolu lañ nekk ñoom.
Mais fii am na ñoo xam ne bi fi ñëw, bu leen ne kii nii la fi ñëwee ba tey mu taxaat di jàng, doo ko gëm sax, yow mi fi nekk sax doo ko gëm, nga xam ne lii mbirum Yàlla kese la. Waaw, ñii ñëpp ci gàmb bu ñu paree ñoom mën nañu waxal seen bopp, parce que wolof Njaay li wax nett la ci gémmiñu borom wala daaxee. Bu ñu paree ñaa leen ci wutal ay cas yoo xam ne ñoom ñoo waxal seen bopp, parce que bu dee kii mën na waxal boppam. Waaw, fu mu jaar Italie dem na fu nekk, ñëwal boppam fii ba yaayam andi ko fi, mu jaaxal yaayam ba yaayam andi ko fii tey mu tegu pour liggéeyal sëriñ bi. Am na ñoo xam ne kii Italie la jógee, barki dem la fi ñëw, mën na wax italien sax ngeen dégg moom. Kii xam na li ma wax, mën nga ko jox parole mu waxal boppam.
Comme ni Lamine Bara Mbuub laa tudd. Boo man jot naa jaar ay dëkk yu bari Europe, mais alhamdulilah xaw fa gëj, bon yàgg fii tuuti, Yàlla may di naan des fois. Waaw, bon, Italie, France, Belgique, Hollande. Mais bi ma ñëwee xaw a yàgg tuuti, des fois xam nga rek ay problème, amoon xaalis amatoo, jékki-jékki Yàlla xiit may naan ak ay affaires yooyu des fois. Mais wax dëgg Yàlla sant naa Yàlla bi ma ñëwee fii, parce que bon lépp génn na sama xel quoi, même cigarette toog naa ab diir boo xam taxatuma ko, te mën naa fi jógee, c'est fini, dootuma ci jaaraat daal ci kàttanu Yàlla. Sama am naa âge boo xam ni fu mu nekk nii moo tax xale yi fi nekk tam loolu laa leen di digal daal, parce que man maa leen mag, man am naa presque 43 ans. Loolu leen digal bu ñu fi jógee ñu bañ a delluwaat ginnaaw quoi, dellu ci loo xam ne day sonalaat seen waajur, parce que fii ku fi jógee rek normalement war nga mën a continuer nag dem recht door lopp quoi, comme ni ko Hollandais di waxee, dox tout droit daal, bañ a delluwaat ginnaaw.
Mooy sama doom laa fi indi woon, ndax boobu mi ngi si ay jafe-jafe yu méttee métti. Papa ma ngi feebar tëdd, muy indi ma ay problème yu dul jeex daal. Ñu boole ma ak Caam. Ba ma ko fi indee nag ci laa doog a nelaw. Waaw, ba ma ko fi indee daal gis naa ci tan, gis naa ci jub. Wax dëgg Yàlla maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant, di leen sant, di sant sëñ bi bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Lu ngeen di dégg muy xaw ci xew ci yeneen réew yi rek, ñu leen ëppi bagage fop, gën leen ko sañ fop, ñoo nekk Sénégal. Te jël loolu yëpp jëndee ko, jaayante ko, jëndee ko ak taalibe ngir jëmmi sëñ bi. Loolu mbaaxu sëñ bi la. Sénégal dañu war a delloo njukkal sëñ bi. Waaw, Sénégal yëpp amul benn sénégalais bu yeewu salal xëy tey jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni waru la. Jërëjëfe sëñ Tuubaa moom àdduna yëpp la war. Mais fii ku fi yeewoo gis ni muy demee, sa doom wala sa jarbaat wala sa doomu rakk wala sa doomu mag ñu ngi ci biir njabootu Cheikh Ahmadou Kara. Te jaaxaloon na la, te tëwoon na la, te tey jii raw na la ci Yàlla. Waaw, ndax mi ngi saxoo tudd Yàlla, di saxoo julli ci yonent bi, di saxoo sant Serigne Touba.
Tudd El Hadji Amadou Moustapha Diop. Je suis le président des commissionnaires agréés en douane du Sénégal. Dañ ma indi fii ndax tuxum cigarette ak naan sàngara bu bari. J'ai 65 ans, 65 at. Mun naa wax ne 52 at yëpp ci loolu laa nekk. Mais bi ma ñëwee fii ak léegi, parce que mënuma def témoignage bu dul ci man ci sama bopp, li ma yëg ci sama bopp. Gis naa ci sama bopp loo xam ne yóbbu na, dem naa Makka, dem naa Jordanie, dem naa Yaa Salaam, clinique Yaa Salaam, fu nekk. Yaa ngi dégg dara. Bi ma ñëwee fii xam naa ne changé naa radicalement. Yàlla moo tax ak sëñ Touba moo tax may wax, changé naa radicalement. Te sumay mbokk ku ma xamoon man démb avant may ñëw fii, nga gis ma tey xam ne changé naa. Dama bëgg a def nag un deuxième témoignage ci li ma gis bi ma dugg see fii, muy la façon dont ñu téye nit ñi, ñu téye xale yi.
Di leen takkat, di leen jàngal, di leen mettre devant dans le droit chemin. C'est extrêmement important. Et le plaidoyer que je fais maintenant, le plaidoyer que je fais, metti na ma. Autorité administrative gisuma ko fi, autorité politique gisuma ko fi, parce que centre bi ñu réew mi war a dimbale lañ, ñu réew mi war a dimbale lañ. Maire waroon na fi ñëw ak délégation am, préfet waroon na fi ñëw ak délégation am, taxaw déglu, xool, di leen yónnee, di leen jàppale, parce que yaa ngi dégg ay facteur de développement lañ. Yéen a ngi taataan, yéen a ngi tagal, yéen a ngi defar lu baax ci réew mi. Vous êtes extrêmement important. Jërëjëf.
On apprend à vivre, on est ensemble, on est des amis, on s'accepte, ñu mun a comprendre ku nekk ay problème am, mun a dund, mun a xam luy àdduna daal, xam nga. Ku nekk am na ay problème am, mun a comprendre ante rek, jàppalante, dimbalante. Personnalité, peut-être je suis devenu plus fort et je sais accepter aussi la intérieurement et psychologiquement quoi. J'ai pas peur de plus de rien quoi. Waaw.
Xale yi dama moo taxoon ma daan wax nag parents yi, ku ci sa doom kii, ku ci sa doom lakkal ba mënatu koo jariñoo, bu ko gëdd, bu ko saaga, bu ko dóor, bu ko sànni. Léegi fexeel rek nu mu kii, fexeel nu mu ñëwee ci diiwaan ñu naxanteeg moom yooyu, ndax wala xadd karam naa bannee aadam dafa amul distinction. Waaw, Yàlla néewul kii mbaakaa, ñëpp la teral. Waaw, teraanga ji nag moo xam mu jaarale ko ci say parents wala mu jaarale ko ci geneen kilifa wala keneen ko am yërmande et cetera.
Trouble de comportement la ma joxoon. En fait ñi nga xamante ni ñoo nekkoon samay mbokk taalibe sax daan ma gis ma leen daan fréquenté, ñoom ñoo ko seetlu woon ci man daal. Biñ ko seetloo après dem ci ku tedd ku baax ki na ko suñu waa ji daal jamono yi gis nañ ci moom loo xamante ay coppeeku daal, gis nañ ci moom ay soppeeku. Bi mu ko defee si la sëriñ bi woo commandant bi daal di na pour mu daal di may jël indi ma ci daara ji. Moom li ma ci yëg moom wax dëgg Yàlla moom mënu ma ko nettali quoi. Mais en gros maa ngi yokk bu baax, maa ngi sant bu baax a baax tamit dans tous les aspects. Bon, culturellement yokku naa, positivement tamit yokku naa. Fii tax na ma xam samay défaut, xam na it ma tax na ma xam li nga xamante ni moom indi ci kaw suuf.
Maa ngi sant kilifa gu mag ci réew mi, muy sëñ Modou Kara Noreyni. Ndoye Bane kooku mi ngi liggéey lu ci réew mi. Ndoye Bane xam nga basam bi nekk Géejawaay. Foofu ma sama mbokk yi yóbbu woon.
Foofu nga fajoo.
Ndoye Bane tey ba nga xëjee maa ngi jiite de. Samay morom maa leen jiite julli de.
Ci commandant.
Xam nga ko.
Waaw, xam naa commandant.
Ndoye Bane sëñ Modou Kara nañ ko jàppale.
Jàmbaar la de.
Nañ koy bàyyi xel, ñu ngi liggéey rek ci réew mi. Bëri naa ci morom de.
Commandant jàmbaar la, man kay mus naa faa yóbbu nit.
Sëñ Modou Kara laa wax.
Waaw, mooy ca base ba moo tax ma waa sëñ Modou Kara kay dañ koy ñaanal rek mu yàgg fi lool te wér.
Nañ ko jàppale.
Waaye yow ñaataat nga dund loolu?
2 at Ndoye Bane. Sama xol daa fees, man ma wax sax.
Allora, saluto intanto tutti quanti, tutti gli amici, tutti quelli che parlano in italiano qui in Senegal. Vi saluto se mi conoscete e cos'è che posso dirvi? Se bevete smettete e non bere più.
Jotee militaire, bon ci biir loolu gars yi yóbbu ñu base Casamance, ñu nag rebelle yi ñu nekk fa di guerre. J'ai fait dans la brousse presque 2 ans ci àll bi di guerre ak gars yi, maag sama yenn moroom yi, ñii dee ñii damm, man ma am chance ñu dóor ma bal ci tànk, mais alhamdulilah Yàlla def ñu fajal ma ko ba mu wér léegi macha allah. Ba ma fa jógee nag ma ñibbisi fii, bi ma fajoo ba wér affaire yi def ma trop. Non, jeexul yoon, fekkoon na sax ma durée légale bi jeex ba ñu jël ma sax ba ma rengagé, waaw. Mais ma dem ba finalement sama affaire bi reflété ci sama bopp bi di ma defloo.
Blessure sur bi ak aussi ay affaires yu ma jonkonte woon ci àll bi, di gis ay xeetu rab ak jinne yu kenn xamul, parce que foofu dafa bëri ay affaire u fétiche ak tout ça là. Mu indil ma ay problème yu kenn xamul, may dox ci mbedd mi di plané sama liggéey bi, xamatuma nu may def, jaxasoo complètement. Sama waa kër jël ma yóbbu ma fu ne, faj ma ba sonn, affaire yi të. Yàlla def ñu feeñal fii, am ku ne xam na fii sama mag ju góor. Fii mooy kër Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, di maam Thierno Ibra Faty, waaw, di kër Serigne Touba. Effectivement, parce que dama dem ba def ma jàdduloo ci ay naan sàngara pour ma mën a nekk à l'aise, pour mën a fàtte yenn problème yi quoi. Biñ ma seetee nag, faj ma fu ne, mu ni ma kii, biñ ma indee fii, mais alhamdulilahi rabil alamin, maa ngi sant Yàlla, di sant Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, di sant commandant bi tey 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 tey, billaahi wallaahi wa taala, ndax ginnaaw ñoom ñoo tax ba fi mu nekk nii, bi ma ñëwee fii ak léegi def naa fi daanaka ay weer, waaye diggante boobu ak léegi gis naa benn changement bo ak soppeeku boo xam ne liñ doon wër ci sëriñ yi di ma kii yëpp, bi ma ñëwee fii, alhamdulilahi rabil alamin.
Xam nga léegi bandi woyu yooyu yëpp daal xañe ci comportement, attitude, expression, ci la ñu koy mën a juger nit ki ni kii lii la wala laa. Waaye nag li am solo ci nit ki mooy la ne ca xol ba, te loolu Yàlla moo koy xam ak moom ci boppam. Boo gisee ñun ñuy respecté ñëpp, xam nga da ngay jaar ci mbedd mi gis ku nekk ci poubelle yi di wut lu muy for di kii ak yooyu, te fekk dafa bari daraja ci Yàlla. Loolu Serigne Touba daf koy jàngale, moo tax ñuy bëgg a respecté ñëpp. Xale yi nekk ci gorot yi te en général ma leen daan jël sax di leen manœuvrer, di leen kii, ku tedd ki di ma ci dimbali ñuy tegawaat ci yoon, yooyu yëpp taxul ma yab leen. Waaw, l'être humain moom, yonent bi daf ne alxalqu iyaalullah, Yàlla bu doon am ak njaboot mooy bindeefam yi ci kaw suuf, moo tax ñuy respecté ñëpp.
Jërëjëf teeti Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. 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 Kenn du Cheikh Ahmadou Kara. Kenn du Cheikh Ahmadou Kara. Ku dul Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ku dul Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Kenn du Cheikh Ahmadou Kara. Kenn du Cheikh Ahmadou Kara. Ku dul Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ku dul Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.